Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi nii ñoo ngi ci liggéey bi, waaye Sohaibou taxaw nañu koo xamante ni yaakaar naa ni Sénégal gépp xam nañ ko. Taxaw nañu koo xamante ni turam ak lépp da koo jël nëbb ko, daal di jël liggéey teg ko ci kanamam, waaye jël Yàlla jiital ko ci li nga xamante ni loolu lay liggéey. Mu ne sant Yàlla ba pare indi bitig bi teg, moom la ñu taxawal. Waa wala jërëjëf Maysa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax, di leen nuyu yéen tamit ak mboolem ñi ñuy seetaan, ku si nekk si sa tur ak si sa sant.
Lu waral sant Yàlla bitig bi?
Waaw, sant Yàlla boutique bi, comme ni ngeen ko déggee rek, sant Yàlla di yëngatu rek ba ñu xam ne ñun daal kenn waruñoo gën a sant Yàlla, ndax dañoo dooree si bi dara du dara bay suñ borom jàppale ñu. Kon nag dara waruñu lu dul sant Yàlla, moo tax ñu tuddee ko suñ lépp sant Yàlla la.
Lu waral teewaay bi fii?
Waaw, li waral teewaay fii, xanaa nekk doomu Kaolack ndangaan, juddoo Kaolack, yaroo Kaolack. Daanaka li nga xam ne mooy suñu métier di commerce bi, ñu passé ko fii, démarré ko fii si li nga xam ne mooy ambulant, après ñëw Dakar àggalee fi suñu mbir ba Yàlla ubbi lépp. Moo tax ñu waral sant Yàlla bi, loolu war tamit suñu teew fii.
Lu waral tur bi maam Sénégal gi xam ko te jëmm ji ñi ko xam bëriwul?
Waaw, loolu la, jëmm ji moom daanaka amul solo, mi ngi nii.
Ngay làqatu.
Waaw, mi ngi nii xew te yéem rek, mais nit ku nekk moom liggéey rek li la war. Fi mu toll nii daanaka tey, comme li may wax rek, li waral ñu romb ñu bëri si commerçant yi woo ñu. Kon loolu mooy wane ne yow nekkal si la war rek di liggéey, ndax ñi yaakaar naa ku nekk xam na ne gerte d'or ay du xaalis moo koy joxe wala dara. Waaw, yaakaar naa ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor di liggéey, ni ñuy caytoo affaire yi ba woo nit ki. Kon yow ku si nekk rek nekkal si li la war rek, incha allahu rabbi. Man loolu moo waral yaakaar nañ ne nekk nañ si li ñu war ba gars yi contacté ma na may sa da ngaa bokk si doomu Kaolack yi nga xam ne la ñuy jox gerte d'or yi.
Mi ngi noonu, sant Yàlla bitig Sohaibou.
Waaw, jërëjëf Assane, ñu ngi koy jaajëfal baax moom Maysa. Xam nga li nga xam ne moom laay faral di wax chaque jour, muy liggéey moom la ñu Yàlla sant, liggéey ak jaamu Yàlla. Te boo dégloo ni nga xam ni noonu lañ ko présenté, Pape Cheikh Diallo présenté, da ngay xam ni ndaw la loo xam ni liggéey moo ko indi fi mu nekk. Te itamit lu tax may sawar di wane, parce que Sandiogou loolu la ñu sant, muy nañu fexe ba solution kuñ fiy wane du kuy tappale, du kuy propagande, mais exemplaire lay doon ci réew mi. Bi ma gisee ñu présenté ko, sama xel dafa dem ci maanaam Sénégal li ñuy maquillé ci réew mi di ko wane ak tappale yi ñuy wane ci réew mi di ko wane. Nga gis ndaw lu ne ci réew mi di liggéey, war a nekk exemple xale yi nga xam ne ñoo ne ci kanam, war a jël yoon bu baax, bàyyi yenn yi te xam ne am li fàllu seen naan kenn du taqale ba génn ci, mais da ngay liggéey ba génn ci. Xam naa ne loolu ci laay duggee poser la benn question: lan ngay dénk jeunes yi nga xam ne ñi ngi lay seetaan te jàpp ni dafa war a yomb pour ñu am xaalis, dafa war a neex pour ñu am xaalis? Lan ngay dénk jeunes yi?
Waaw, di leen jaajëfal baax a baax. Li ngeen wax it lu wér la, daanaka mooy li ma wax léegi, ndax fii nii ñi nga xam ne moom lañ ma contacter pour nominer ma si gerte d'or bi. Kon liggéey rek maanaam moom moo wóor, ndax daanaka mbiri daal amul secret. Liggéeyal teg ko si yoon, ndax ku wéet xam sa bopp. Sooy caaxaan, soo wéetee di nga xam. Su dee nag yaa ngi tegu si yoon, soo wéetee di nga xam. Kon juge boobu Yàlla rek moo ko mën a defal nit ki. Kon nag di wax ndaw yëpp, ku si nekk liggéeyal teg ko si yoon. Su boobaa c'est le travail qui paye, sun borom dina dikk incha allah.
Waaw, ndax Assane, boo seetloo réew mi léegi rek, boo duggee ci TikTok bi da ngay gis nit ko jàllub xaalis, ay tiktokeur, ay tik, waaw, moom laa lay wax, ay tiktokeur yéem ko, muy génn ci saako di ko ubbee ko tëjaat, ñu naan ko ak a bari le. Maanaam loolu, est-ce que maanaam xaalis bu ñuy liggéey comme nday Youssou Ndour ni mu nekk exemplaire, nga xam ni kenn mësul gis fu muy mayee xaalis, nga xam ni est-ce que jeunes yi waruñoo am ay repères yu baax lu dul ni topp caaxaankat ak tappalekat yoo xam dañ lay wan xaalis ni la da nga koo mën a war a am ci facilement te doo sonn?
Waaw, loolu moom daanaka wax ngeen wax ji, ay caaxaan la. Xaalis moo li may wax rek dëgg la de, maye baax na, dimbala nit te Yàlla tax baax na, mais nag daanaka am na yenn puukare yoo xam ne wala yenn mbir yoo xam ne ku koy def rek kooku teyaat leen ci moom bu baax a baax, xam na mucc ba ah di ngeen na xamoon naa ko de. Waaw, ku nekk daal lépp looy dugg na doon lu leer te sell te tegu si yoon. Lépp loo xam ne lu lëndëm la luñ lay bëgg a dugal, rocceekul naa génn, xam na lii pour le moment mun na neex, mais mucc ba du rafet. Te nag mucc ba su ñaawee nag yaa kay yanu de, nit ñi dañuy toog di commentaire fi ñuy commentaire rek naan néeg naa waaw.
Pour tëj, looy dénk état bu Sénégal?
Waaye état bu Sénégal ñu ngi leen di nuyu tamit ñoom ñëpp, ku su mel ne son excellence président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Moom Yàlla def na sama wóllëre la, Ndax daanaka dafa romb saa bu ñëwee Colobane bu yàggu rek ba mu ñëwee sama boutique avant muy falu, yaakaar naa ku ne gis na ko si Sant Yàlla boutique, ñëw népp na tey damay ñëw commune de Colobane, mais Sant Yàlla boutique laay dem. Bi mu demee tamit mu def acte boo xamante ne nii bu ma touché la, loo xamante daanaka maa ngi koy sax soo ko wax. Yàlla xam na ne dafa ñëw daan na tey dafay ñëw pour jënd si tissu, def choisir am ba pare. Ma ne ko président boobu falagu, ma ne ko président, yow kenn du la jaay, yow dañ lay solal yaay. Mun a may sa déedéet, damay jënd. Ma insta mu insta mu génn fay, daan may booleeg Abbas Fall, Abbas Fall génn fay. Kon ku ñàkk caaxaan te su ko neexoon ma ne ko dama lay may, mu ne mu daal di jël bagage yi dem, mais daf na ma da ngeen di liggéey. Kon li nga xam ne nii mooy moom laa fi tànn bëgg te tey jënd si moo ma tax a jóg. Xaj na presse bi sax yaatal nañ ko daal di foog na daa politique si wala dara, mais Yàlla xam ne ne dafa war ne citoyen la, am na sañ-sañu war a jënd ay tissu, doxantu dem xool boutique bu ko neex mu dem fa dugg jënd tissu, mu waxaale daal di jënd. Kon nag loolu it acte boo xam ne la, ay leçon la. Nit ku nekk lépp looy def rek day tegu si yoon, ndax loolu mu def leçon la boo xam ne su ko neexoon mu daal di jël tissu yi dem, mais vraiment dafa taxaw ne mukk may sax damay fay, damaa ñëw tey pour jënd si. Loolu may politique indiwu ma dara indiwu, damaa ñëw tey pour jënd si. Di nuyu tamit El Malick Ndiaye bu baax a baax, moom tamit nit ku ñàkk caaxaan a ngi noonu. Man daal Yàlla def na ñooñu jaxasoo na ak ñoom, xam naa leen, xaw ma leen nag si ay affaire de politique, jaxasoo bu dëggu lañ xam, mooy bu naturel, mooy ngay yëngatu si dara, ñoom li ngay yëngatu intéressé leen, ñu ñëw jënd si, daal di wane geste ne citoyen lañ comme ñëpp, war nañ mën a kii. Kon ñooñu moom maa ngi leen xam, moo tax li nga xam ne nii gis naa ko si réew mi, suñ xel dina dal. Gaa yaa ngi am na ñuy jàmbat di kii, mais incha Allah luy ñëw mooy dàq. Man loolu xam naa ko ndax jaxasoo naa gaa yi te du ma waxantu, incha Allah.
Jërëjëf Maysa, Solution TV mi ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, jërë ngeen jëf, yéen tamit ñu ngi leen jaajëfal baax, di leen xamal ne seen émission bi ngeen di def, macha Allah, nit ñëpp rafetlu nañ ko. Yéen fi ngeen teg seen tànk foofu la, ndax lii tamit li ngeen wax léegi moom la leen Sa Ndiogou sant lu wér la, mooy du ngeen wane lenn loo xamante ni lu logique la wala dara, ndax yaakaar naa da ngeen a gis ne nominé nañ ma tey lu gàtt gàtt, même su dee ñaari personne sax ñi ngi def référence Maysa, ngeen woo ma fii pour dékk ma seen micro. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal tamit fépp ngeen bëgg a àgg, suñu borom àggale leen fa.
Waaye dinaa ko wax dara son bu bi mu taxawee, sama xel dafa dem si yow yaay El Malick, moom mooy Sonko, man maay président Diomaye, mooy suñu taxawaay bii si loolu yi la sama xel dem. Ma koy laaj rek ba xam yor na ñaari soxna am déet, ginnaaw Sonko ñaari soxna nga yor wala benn ak moom nga àndalam déet. Il faut ma xam ñaari soxna la yor.
Waaw, loolu moom du ma ko nëbbu, ñaari soxna laa yor, comme sama président lim yor ak comme sama xarit premier ministre lim yor, ñaar laa yor comme ñëpp.
Jàmbaar la, mi ngi noonu. Sant Yàlla boutique, gis ngeen gerte door gi nga xamante ni jox nañ ko, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant ay soxnaam di leen gërëm, waaye di sant ay xaritam, ndax it lépp lii lépp bu amee du moom dong, dafa am ñu ko Yàlla booleel ñu ànd ak moom di ko jàppale te Yàlla léegi tax ñuy liggéey liggéey bu set bu sell ba lii lépp am. Kon sant nañ ko, gërëm ko, jërëjëf Abdou Top.
Tàccu loolu.